Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen jàmm. Lu jëm ci lii di feetu tabaski bi, ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru, ñoom xaatim nañ mbir, ñoom waa mairie bu Ndakaaru, ci lu jëm ci ab opération secours tabaski 2023. Loolee la ko tuddee ñoom waa ville bu Ndakaaru. Yëf yi nag ñu ngi ko war a commencé le 7 ba le 9 juin ci at mi, ci bu 9h jotee ba bu 17h jotee, ci ay li nga xam ne moo di jëm ci ay dépôt yoo nga xam te ne lam ca laaj moo di ay photocopie carte d'identité ak certificat de domicile ak demande boo xam te ne jëmale na ko ci kii di maire bu Ndakaaru, di kii di Barthélémy Dias. Lii yi nag yu bëree bëri la, mu di bépp lieu boo xam te ne gis ngeen ko ci image bi, moo xam ca Grand Yoff la, HLM, Parcelles Assainies, Ouakam, Yoff, Ngor, Plateau, Médina, Hann Bel-Air ak ñi di waa Grand Dakar, Biscuiterie, Cap Sicap Liberté, ak it ñi nga xam ne ñoo di waa Cambérène, Patte d'Oie ak Mermoz Sacré-Cœur ak Fann Point E, Amitié, ak it ñii di waa Fass, Colobane, Gueule Tapée. Ñooñu ñëpp moom maire bu Ndakaaru dégg na leen li nga xam te ne moo di wàllum secours tabaski boo xam te ne jëm na ci ay xar yoo xam te ni dinañ ko jàppale ñi nga xam te ne ñoo jëm ci wàllum tabaski gi, ngir li nga xam te ne moo di lu gën a ñoŋal lii di wàllum tabaski.